Dal leen ak jàmm. Walf Quotidien xëy sax waxtaan gu yaatu ak Madieye Mbodj, di vice président bu Pastef ba woon. Dikkaat na ci tolluwaayu réew mi, xamle ne njiitu réew mi Macky Sall ak nguuram, nguur la goo xamante ne dafa tiital askan wi, mayu leen ñuy nelaw ba yandoor, bokk na ci fitnaal leen saay su ne, di leen jaay doole, ba tax na li xew li am am ci réew mi. Madieye Mbodj yemu ca, xamle na ne itamit dogal gi nguur gi jël ngir tas Pastef, dogal googe jaarul ci yoon, ba tax na duñu daañu awaat yoon ngir mun a jëlaat seen parti googule. Dikkaat na xamle ne tey jii sénégalais yi lottu nañu, yëf yi jàmp na te ba léegi saafara amagul. Madieye Mbodj bu Pastef moo ni waxee. Yéen kabi di 24 heures xëy wax ci ñi amal xiifalu ñaxtu ci kaso yi. Bari na ci ay militant Pastef yoo xamante ne ña nga ndungu siin te du moyu lekk ak naan. Tey jii loolee tàmbale na leen jural jafe-jafe, ba ci Ousmane Sonko mi ñu ne wérgu yaramam demeetul ni 17 fan yoo xamante def ci du moyu lekk ak naan. Bu ñu sukkandikoo ci maître Ciré Clédor Ly mi xamle ne waxtu wa jot na nguur gi may afia Ousmane Sonko, ndax lottu na lool ci kaso gamu ne. Keneen ku ci addu, Alioune Tine, xamle ne mbir yi nañ ko saafara balaa muy jur leneen. Seydi Gassama yi tamit xamle ne nguurug Sénégal dañoo salfaañi ak yelleefu doomi aadama, rawatina ñi féete ci kaso yi. Aminata Touré ne Ousmane Sonko dundal, ndax ci waxtu wi la Sénégal yittewoo nañ la, soxla nañ la ak fu réew mi toll. Yéen kaabi di L'Info ne fa mu toll ci xiifalu ñaxtoom dakkalagu ko, moom Ousmane Sonko njiital Pastef. Ay jege ñaalem ñoom ñu ngi tàmbalee ñaxtu, bokk na ci xultu geek ñaxtu gi bawoo na fu ne. Alerte sax la moom la mujjee joxe. Maître Ciré Clédor Ly di avocat Ousmane Sonko jàpp ne mbir yaa ngi bëgg a ëppi loxo. Sonko mu ngi gën di loof ci wàllu wér-gu-yaramam, 17 fan yoo xamante ne def ci du moyu lekk ak naan, te loolee tàmbale na gàllankoor wér-gu-yaramam, bakkanam ngi ci xottu gerte. Ba tax na Seydi Gassama moom artu nguur gi nañ jël matuwaay ci ñi nga xamante ne ñooy amal grève de la faim ci jamono ji. Alioune Tine wax na ci, maître Khoureychi Ba tamit wax na ci. Aminata Touré ne ngelawaay Sonko warta demee noonu, na fexe daal ba gën a taxawu boppam, ndax Sénégal yittewoo nañ ko. Yéen kabi di Sud Quotidien, candidature coalition Benno Bokk Yaakaar ba léegi mbir yi sotteegul, njiitu réew Macky Sall mënagul tànn, te pression bi tar na lool ci ndoddam. Yéen kabi di L'Observateur ne ak kum ci tànn ëllëg nga doon candidat bu Benno, am na lu bari loo xamante ne moo lay xaar nees mun a def ba Benno am ci seen biir. Bokk na ci tamit doon ku bari xam-xam, koo xamante ne mun na indi lu bees ci doxalin gi, ku ñëpp yaakaar kooke la njiitu réew Macky Sall war a tànn. Mu ngi ci yéen kabi di L'Observateur. Yéen kabi di Le Mandat mu ngi ñuy dégtal Serigne Abdou Khadre, Serigne Abdou Karim Mbacké mi nga xamante ne jot na jëmmal candidature Abdoulaye Sylla, njiital Ecotra mi ñu ne wutali na Touba. Yéen kabi di Turbine xëy wutali wax yi, lu toll ci 60 doomi aadama ak ñett yoo xamante ne sanku nañu ci géej gi, ña nga fekk baax ci Fass Boye. Yéen kabi moo ñu ko yeggee. Barça wala Barsaq, mbëkk maa ngi wéy di faat ay doomi aadama. Mu ngi ci yéen kabi di Turbine. Dakar Times mu ngi ñuy dégtal intervention militaire gañu séntu ca Niger. Njiitu réew mi Macky Sall ak Sénégal mi ñu ne warta taxawu Maroc, warta taxawu Emmanuel Macron ba di dugg ci guerre goo xamante ne mun na caa jëlee lu bëree bëri, bu ñu sukkandikoo ci yéen bi di Dakar Times. Yéen bi di Le Soleil xëy duñu dégtal Ndiongue Fall, ab dëkk la goo xamante ne ku ko tudd suñu xel dem ci Kocc Barma, dëkk googe cosaanam ak la fa am. Yéen bi xëy duñu ko leeralal ci xëtam bu njëkk. Leer na nañ. Suñu lamb mu ngi ñuy dégtal combat yi Zos Ada Fass ak ci weeru octobre gi, Lac 2 ak Siteu ci weeru novembre. Yéen cabinet ñu ngi xool fan la géew lamb ji fas yéene teeri ji ci njeextalu saison 2023 2024 gi waaja nuyoo si. Mu ngi ci yéene kabi di suñu lamb. Mbër mi nga xamante ne mooy mbëru caaroy bi mujjee naa dégg muñal, bu ñu sukkandikoo ci yéene kabi di suñu lamb. Mbëru caaroy bi la mu jàpp moo ne daal bana lamb, bu ñu sukkandikoo ci yéene kabi di suñu lamb ci xëtam bu njëkk. Dañ ci dikkat ak Bayma Ndione yëm ak fu ñu jeexalee xëtu yéene kaay.